Lamp Fall Dóor waar Faye et Frères peinture décoration staff étanchéité nekk ci diwaanu Ndakaaru. Mbokk yi, képp koo xam ne bëgg nga sa kër wala fu manti doon mucc ayib lool ci wàllu décoration, wàllu peinture, jokkool ak waa Lamp Fall Dóor waar Faye et Frères peinture décoration staff étanchéité nekk ci diwaanu Ndakaaru ca Rufisque. Képp koo xam ne woo nga leen ci 77 464 74 77, 77 464 74 77, ak foo manti nekk rek dinañ la fa fekk si. Waaye peinture la sa kër, décorer la ko ba mu rafet lool, mu ànd ak fulla, ànd ak fayda, waaye ànd ak pasteef ak bëgg, waaye doy lool lool ki nga xam ne moom mooy Sidi Birahim Fall, sunu waaja murit bu mag ba, ak waa Lamp Fall Dóor waar Faye et Frères peinture décoration staff étanchéité nekk ca diwaanu Ndakaaru. Mbokk yi, ñooñu ëpp nañoo bañ a woo ci seen liggéey de, ndax dañoo man lool li nga xamante ni moom la ñuy def.
Waaw, noonu la demee. Salaamaaleykum. Ma ne ko day ñëwoon fii tey Daaru Cubb. Bon, am chantier bu ñu fi débuté woon. Bon, débuté ko noo xamante ne nit ñi dinañ ci mën a gis seen bopp, parce que client yàgg nañu ko demandé quoi, pour bëgg xam suñu loxo. Moo tax chantier bi lañ taamu woon, commencé ko début au fin. Instant bi nag ñu ngi ci fin bi. Équipe Lamp Fall Dóor waar moo fi ñëwoon, bon, doon fi liggéey. Liggéey bi nag moo demee nii, bëgg a wane suñu loxo ba nit ñi, clients yi nga xamante ne ñoom bëggoon nañ xam nan la équipe bu Lamp Fall Dóor waar di liggéeyee. Bon, ñu mën si gis seen bopp ñoom tamit quoi. Waaw, nii la ñuy liggéeyee. Bu ñu liggéeyee ba pare tamit, xam nga, bon, chantier bi ku ko xool di nga xam ni bon, liggéey nañ ko ni ñu ko war a liggéeyee tamit quoi, jaar na yoon. Waaw, bon, équipe bi moo nekk nii. Bon, équipe bu suudewu la, bu yàgg, boo xamante ne pendant des années ñu ngi ànd. Bon, bi ñu dalee ànd ba léegi tamit, xam nga, su ma fi nekkee du feeñ, su ma fi nekkul du feeñ. Bu fi papa nekkee du feeñ, su fi nekkul du feeñ. Bu fi Abdou nekkee du feeñ, su fi nekkul du feeñ. Parce que li koy waral mooy, bon, dafa suudewu, ànd bi mooy yàgg quoi. Nga xamante ne dañuy dem ba loxo yi sax dafay méngoo, parce que dañuy bokk lu ñuy liggéey. Bon, nekkatul ay affaire de, bon, affaire de nu ma ko mën a expliquer, nekkul da affaire de nit ak liggéey quoi, mais dafa doon affaire de famille. Waaw, famille la quoi. Man ak ñoom, c'est un famille. Bon, samay rakk lañ, ñu yàgg ànd. Mën naa ne su ma fi nekkul sax, bon, liggéey bi jarul sax may ñëw, ndax ñoom dañ koy defee ni ñu ko war a defee. Amaana sax am na ci loo xamante ne sax des fois su ma koy def dama leen di laaj nan lañ koy defee. Kon loolu dafay firndeel ni, bon, ànd bi moom moo yàgg. Bon, si yàggaay boobu mu yàgg, dem na ba dañu suudewu, méngoo, déggoo. Du ñàkk nag am na ñeneen ñu ñuy àndal ñoo xamante ne, bon, ci équipe bu Lamp Fall Dóor waar lañ bokk ci liggéey bi. Mais boo gisee ma taamu tey ñun ñett ñu daje fi, nii lañ daan dajee te ñoo ko débuté ndoo. Kon tey bu ñu demee bu mu demee nii, ñun ñëpp ñooy àndaat, bokk ko wane li Lamp Fall Dóor waar di liggéey quoi. Waaw, noonu la demee. Kon tey mënul ñàkk tamit clients yi nga xamante ne ñu ngi dégg Baye Fall te xamuñu ko, ñu xam kii mooy Baye Fall. Clients yi nga xamante ne xamuñu kan mooy papa, ñu xam ne papa moo nekk nii. Clients yi nga xamante ne xamuñu kan mooy Abdou, ñu xam Abdou, Abdou moo nekk nii. Comprendre nga? Te loolu xam naa dina doon loo xamante ne lu leen di neex lay doon. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Moo tax tey ñu ñëwoon équipe bu Lamp Fall Dóor waar ñëw fii Daaru Cubb, doon wane suñu loxo pour ñu xam ne daal ñoo ngi ci kawam daal. Lépp lu ñuy def daal pour satisfaire clients yi lañ ci jublu daal. Waaw, noonu la demee. Kon xanaa dañuy jox sama gaay yi ñu am ay kàddu yu ci sànni. Waaw, bu ko defee ñu gën a mën a comprendre daal, ñu gën a mën a wéyal. Ati Abdou.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, comme noonu daal moom daanaka daal moom li sa waay wax rek, sa waay daal wax na la daal, équipe bu ànd liggéey la daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñëwoon ngeen fi ci tàmbali bi, Yàlla dogal na yegg na, ñëwaat ngeen xool ci yegg bi, li nga xam ne daal noonu la demee daal, mi ngi nii daal, nice, jaa ngeen jëf.
Oui, maa ngi leen di nuyu. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, équipe Lamp Fall Dóor waar, di nuyu gars yëpp, di béggee Abdou ak Issa Faye, ndax sama frère yi wax nañ lépp quoi. Ñoom mën naa ne man ba ma ñëwee si ñoom ba léegi rëccu ma ko quoi. Waaw, te maa ngi nekk seen ginnaaw, lu ñu wax rek loolu laay def quoi. Oui, te bégg naa gars yëpp nag. Même Daaru Cubb bii bañ fi duggee ba léegi nag, liggéey bu rafet rek lañ ñu fi wax quoi. Lépp lu nice rek lañ ñu fi Wax encore di bëggee ñëpp, waa gàlle bi encore dañ ñu dalal ci jàmm quoi. Ñëpp, suñu papa Baye Alaaji ak suñu papa Mara, ñëpp di bëggee ñëpp quoi. Issa moom sama mag yu baax la, moo ak Abdou mi, maa ngi leen di bëggee ñëpp, ndax job bu rafet rek lañ yàgg liggéey quoi. Fépp fu ñu dugg fii si Daaru, liggéey bu rafet rek lañ fiy def ak feneen fu mu doon nag. Waaw, te yàgg nañ nag ay année ñu ngi nii ànd boobu léegi.
Waaw, mbokk Sénégal, mbokk àdduna, comme niñ ko waxee woon wala boog comme niñ ko defee woon ci njëlbeen, ndax chantier bi ku ne xam na ni ñëwoon nañ fi si au début. Xam nga man sax bokkoon naa si ñi nga xamante si ni doon nañ jort ndax lii dana pare. Moo tax biñ duggaatee fii dama ni est-ce que jaawale wuñu kër yi, ndax macha Allah liggéey bi rafet na. Xam nga lii damay laaj sax est-ce que lii nekkul ay montage wala yeneen ak yeneen quoi, wala ñun suñuy bët lañu gëlëmal. Macha Allah daal, waa Lamp Fall Dóor waar seen liggéey rafet na, sell na, te itam am na qualité daal, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ñu bëggoon xam képp koo xam te si ni bëgg nga ci liggéey bu taaru bi, liggéey bu rafet bi, liggéey bu yànj bi, waaye itam liggéey bu baax bi, nan nga war a def pour jokkoo ak waa Lamp Fall Dóor waar?
Waaw, liggéey Lamp Fall Dóor waar moom c'est pas difficile. Bon, numéro yi mën nañ ko joxe: 77 464 74 77. Waaw, ku ñu bëgg a jot par WhatsApp, foofu nga koy jaaree. Ku ñu bëgg a jot pour téléphone tam, foofu nga koy jaaree.
Waa léegi ñun dafa am lu ñu bëggoon a xam. Ndax maanaam yéen seen liggéey si Rufisque kese la yem wala si Daaru Cubb gi kese la yem, wala yéen ku leen soxla woon ngeen bëgg a jénn fa sori, ndax yéen disponible ngeen pour jénn?
Waaw, loolu moom du problème. Déggoo moo tax ma ne la kenn ku ñoom ñii, kenn ku ci nekk rek mën nga gérer chantier. Boo gisee tey ma dajale leen fii, loolu moom moo ko waral. Pour ñoom ñu buñ présenté woo ñu mën leen xam. Mais nee naa la ci biir wax, des fois ma nekk foofu xamante ne ñoom du ma leen gis, wala ñoom duñ ma gis. Comprendre te la tax liy waral loolu mooy mën naa dem liggéey ji feneen te ñoom dañuy gérer équipe comme man ni may gérer équipe. Te li ko waral mooy bon, dañuy yàgg, dañuy suudewu lu yàgg. Man li ma fi ne bëriwul. Bi ma jógee Touba ak léegi yàggul. Te ñoom ñu ngi woon fii di liggéey, ñoom ñoo gérer woon liggéey bi. Su fekkee ne woon man su ma demee Touba liggéey bi du jàll, kon du ma mën a dem. Kon boo gisee may déplacé wu di dem chantier fu nekk, su ma leen fi bàyyee ñoom dañ koy mën a gérer.
Am na solo.
Comprendre? Kon su ma fi nekkulee ñoom ñu ngi fi.
Am na solo.
Waaw, ñoom dañ koy mën a.
Léegi lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy cant ak ngërëm rek. Waaw, di sant ñi may àndal. C'est une famille quoi, maanaam ñun ay famille lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bon, liggéey bi moo ñu boole, mais dañ dem ba benn instant mbokk la. Xamul ma la. Ñooy xàcceendoo di dóorandoo. Bon, ni ñuy liggéey sax amul ay liggéey da ngay liggéey dama lay fay, déedéet. Maanaam bu chantier bi ñëwee, xaalis bi ni muy demee, noonu lañ koy seddooyewaat. Loolu rek li koy indi mooy maanaam dañu yàgg. Waaw, nekkatul ay diw daf may liggéeyal dama koy fay, déedéet. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Seeni jabar samay xarit lañ. Seeni papa, seeni yaay, ñu ñëpp dañ dem daal ba affaire bi jaxasoo quoi. Comprendre? Kon nekkatul ay affaire da nit ouvrier ak patron.
Famille ngeen daal.
Waaw, famille la, benn famille la boo xamante ne dafa suudewu. Kon ñoom dama leen di sant, di leen gërëm ci cër boobu noonu ñu ma jox. Ndax tey bu leen neexoon ñu ne grand bi kat liggéey rek lañ seex, mais demewul noonu. Saa su ne bu ñuy liggéey dañ ciy wane seen yéene, seen pas-pas, xam nga. Waaw, loolu moom moo ko waral. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Liggéey bi nag yemul Daaru Cubb rek, mais man maa taamu woon ñu defee ko Daaru Cubb. Waaw, ndax Daaru Cubb dama fi yàgg ñëw di fi liggéey si. Ñu bari xam ma Daaru Cubb, Jaxaay, cité enseignant, cité gendarmerie, Safco. Xam nga jóge fi dem Dakar, Almadi, amoo siis. Sama client yëpp daal Touba fu ñu mën a nekk rek, maa ngi leen di sant, leen gërëm, parce que fépp la ñuy dem, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, kii nii mooy stucco. Waaw, kii stucco la, dafa xew, gars yi dañ koo xewal. Bon, c'est très rare nga liggéey chantier boo xamante ne sax demandé wuñu la ko. Waaw, souvent boo ko commencé liggéey rek dañ naan defaral ñu benn pan stucco, nangam nangam, expliqué. Bon, comme maîtriser nañ ko nag, loolu amul problème, dañ koy gérer. Mais buñ ko defaree ba pare tamit dañ koy utalaale ay harmonie quoi, xaw ko naayisal gën mu gën a mucc ayib. Comme souvent télé bi fii lay nekk, souvent ñoom bu ñuy monter télé fii lañ koy monter. Bon, avant bu comme fi la monter télé bi di monter wu, waaw, dañ ciy profité waale defaale ci benn affaire boo xamante ne chaque instant mën nga ko di bàyyi xel di ko gis, comprendre nga? Moo tax ñu def fii stucco bi, Après ñëw wodd ko ak sablage bi nga xam ne dafay ànd ak brillant. Waaw, nice. Moom mi tamit fan yi gars yi dañ ko jël. Waaw, mu doon benn affaire bu mucc ayib. Ay création la yoo xamante ne bon, day taaral daal. Waaw, day taaral. Man nag souvent bu may liggéey stucco, damay bëgg couleur bi may def fii mu méngoo ak bâtiment bi. Boo xoolee cadre porte yi, couleur bi mu joxe maanaam dafay méngoo ak stucco bi, comprendre nga? Souvent loolu da ciy jouer quoi. Waaw, comme noonu rek, même chambre bii nii, chambre bi si chambre parents yi la bokk. Waaw, bon, biñ ñëwee dañ waa ji dafa demandé nañ ko defal beige, parce que moom beige moo ko neex quoi, dafa bëgg beige, mais bëggul beige unique, beige boo xamante ne dafay wër. Bëgg na bu ñu defee beige ba pare, fii nga xam ne fi la télé bi nekk, fii tamit télé daf fiy am, fi télé bi di nekk, ñu mu méngoo couleur bi, méngoo ak couleur salon bi, comprendre nga? Waaye si lañ ñëw kasewaat même couleur bi. Boo xoolee lii à huile la, lii stucco la, mais benn couleur la. Waaw, couleur bi moom lañ indiwaat fii parce que bëgguñu def ay couleur yu bari yoo xamante ne boo xoolee fii bâtiment bi da ngay gis fee couleur, fee gis couleur fële. Bon, ni mu war a rafetee wala ni mu war a simple te nice dafay des quoi. Waaw, moo tax ñu indiwaat même couleur bi fii pour mu méngoo tamit après ak bant bi, bois rouge bi quoi. Yooyu def ci jouer quoi, noonu la demee. Après dañ ñëw fii ci salon bi. Salon bi moo nekk nii. Fii tamit moom moo choisir ay couleur am, parce que kii yàgg naa koo liggéeyal. Moom dafa doon nit koo xamante ne bon, boo koy liggéeyal daf lay proposer moom li mu bëgg, te client moom mooy chef, li mu bëgg rek loolu nga koy defal. Bi mu ñëwee fii, mu nekk léegi yow comme da nga am looy bëgg fii, lan nga fi décider? Mu ne defal ma couleur bu orange fii, mais na doon stucco. Ma ne ko y a pas de problème. Bon, ma defaral ko stucco. Bon, stucco bi tam boo gisee mu sawar si, moom dafa doon design boo xam ne dafa xew te moom daf ko bëgg. Moom stucco daf ko bëgg, comprendre? Si laa ko defaral fii benn paawu stucco bu nice. Xam nga couleur bi tamit nice na quoi. Waaw, bi ñu defee lii ba pare, dernier moment ci la ne naa ko defal fële mauve, mooy beneen stucco bi féete nii. Bon, doon naa ko proposé nag ne ko est-ce que benn bi rek sax du doy, mais daf na ma noonoo, defal ma ñaar, couleur bi ak couleur bi. Bii tamit moom moo choisir mauve bi, comprendre nga? Waaw, moom dafa doon nit koo xamante ne dafa bëgg couleur quoi. Mara dafa bëgg couleur. Waaw, te couleur tamit bon, ku mën a choisir couleur la, ndax souvent couleur yi muy choisir rek ay couleurs yu attirante lay doon quoi, comprendre nga? Su la ñëw choisir couleur bi, bon, ma dóoral ko ko. Waaw, léegi pour nag lii génn bu baax, stucco bi pour mu génn normal nga gis ko, il fallait nga defar nga def beneen couleur bu beige, blanc au lait. Bu ko defee dafay génnee couleur yi. Mais tey bu fekkoon dafa nekkoon beneen couleur, ñaari couleur yi ni nga koy gisee doo ko gisee noonu bu baax, parce que daf leen di nëbb. Waaw, léegi moo tax ñu def si blanc au lait, kaw gi nekk blanc, comprendre nga? Waaw, bu ko defee boo xoolee da ngay mën a gis couleur yi bu baax quoi, dafay attirante, comprendre nga? Waaw, noonu la demee quoi. Def nañ ci suñu kem kàttan. Waaw, noonu la demee. Kon maa ngi sant clients yi, di sant dëkkandoo yi, di sant am di jàmm yi, di sant samay waajur, di sant sama yaay. Sama papa bi dafa génn àdduna, mais maa ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. Di gërëm suma wasila ni Serigne Massamba Mour Moussa Fall borom ngàcc, nga xam ne mu ngi may teg loxo te maa ngi koy yëg. Di sant Serigne Cheikh Jëmb Fall, di sant axlu Baye Fall bi yëpp, sama waa kër yëpp, maa ngi leen di siyaar, di leen bégee, di wax sant naa bu baax. Di sant ku sori ci man nag, koo xam ne sama waay la, ñu koy wax Murid Sadix. Su ko déggee moom dina xam ne man moom laay waxal. Murid Sadix suma gaañ la, suma xarit la, waaw, suma lépp la. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Waaw, kon rafet na, yéen a ngi sant bu baax, Yàlla na sant yàgg. Waaw, kon tey waa Mara Production ñoo ñëwoon fii seet si waa Lamp Fall Dóor waar. Ñoo ko déggandoo, wax na ku leen bëgg a jot fan nga leen di jotee si WhatsApp beeg. Waaw, ñi ngi fépp daal. Mu mel ni daal loolu moo doon kàddu yi. Xam nga ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, di sant tamit équipe bii fi ñëw tey muy Mara Production. Maa ngi leen di sant bu baax, gis naa seen taxawaay, seen disponibilité yëpp, maa ngi koy rafetlu. Sant naa leen, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha illallah.